Ne 8 ans du dugg, parce que boobu ku nekk ci ñun, xëy na ku mës a dem Europe, dem nga Europe, gis ay oto yu yàgg ya nga xam ne xoola norme dañuy ñoo gën a normal oto yi nekk fii. Donc ñun, je crois que ñun, on devait faire l'inverse, maanaam ñun bàyyi oto yëpp di dugg, mais ñun oto yi nekk ci biir réew mi, ñu tegal leen ay standards ya nga xam ne ku ko ci franchirul doo romb. Donc day obligé yow, tu es obligé yow sa oto bii nga xam ne yor nga ko, mu ngi polluer exemple, wala oto bi, je sais pas man, carrosserie bi normalatul, bu demee visite technique du am, ñu éliminer ko. Bu ñu ko éliminer, yow tu es obligé jaay ko, jënd benn oto. Parce que gars yi tamit, la plupart du temps dañuy fàtte ne, comme ni ko gars yi di waxee, Sénégal du Dakar kese. Yaa ngi dégg, embouteillage Dakar kese la am de. Ñun ñi dëkk ci yenn village yi ko yi xam amul embouteillage. Léegi yow, baykat bi nekk Fissel Mbadane ba ja bay ba at bi jeex, mu jaay, yor benn 500 000 am wala 800 000 am, mais yaa xeeti mun naa am oto bu mu jënd bu baax di ko dawal bu bëggee dem tool wala bu bëggee dem seeti xawma fan wala bu bëggee dem caajaay, mais doo ko mën parce que oto yi, niveau bi ñu koy dugalee, kooku du am les moyens de l'acheter. Ba pare oto bu fi xas a nekk, yow nu mu mënti mel, day continuer rek di daw. Am na oto yi nga xam moo ñu mag ñun ñi ne fii plateau bi yëpp toog ay 1960 ñu ngi fi. Donc yow li nga war a def mooy oto yëpp di dugg, mais en contrepartie yow nga teg benn système ba nga xam ne ay exigence, oto bu ko amul du am visite technique, du daw. Léegi nga yóbbu ko casse, mën nga sax récupérer yi ci jot a baax, ñu jaay ko modèle yi nga xam ne modèle yooyu ñoo ko gën a tane, parce que tubaab bi système boobu lay defar, système boobu lay def. Moo tax ñoom da ngay sa oto day panne, nga xam ne oto bii man li ma ko nar a réparer, dem jëndi beneen oto moo gën a yomb. Léegi nga dem nga jël oto bi sànni ko wala dem maye ko déchetterie ñu wala à la casse, ñu récupérer pièces yi ñu ci mën a kii, yow nga dem ut beneen oto, waaw.
Parce que gars yi dañuy faral di wax ni législation yooyu, li koy motiver mooy problème de sécurité. Est-ce que yéen dina leen faral ñu jëlee oto tugal indil leen ko, ngeen diagnostiquer ko, ngeen xool ne ah, oto bi kat bu dawee ci tali bi xëy na mën na def jéyya, amul kaaraange?
Waaw, du jeex, parce que da ngay dégg lu gars yi di tuddee salvage. Maanaam salvage mooy oto yu jógee Amérique, Canada, mooy oto ba nga xam ne dafa accidenté. Boo demee si réew yi nga xam ne réew yu développé yi, oto su accidenté, bala ñu koo tegaat ci tali bi, expert day ñëw xool ndax oto bi châssis bi déformé wul, ndax oto bi amul tel problème, ndax oto bi amul tel problème, ba pare mu doog ne oto bii kat mën nañ koo réparer, c'est réparable. Mais fii am na oto yu fi ñëw ya nga xam ne dañ ciy bind oto nee non réparable, maanaam lii tubaab bi moom nee na kii kenn mënatu koo réparer, waa dugal ko ci conteneur indi jox ko ku mel ni man, mu dóor ba mu kii peinture, jox benn waay muy dawal, maara day taale dara leneen mën na ko see fekk. Donc loolu moom du jeex, parce que loolu amul contrôle. Sénégal moom oto boo indi indil fay douane dugal, amul kenn ku naan la non oto bii kat mënatul daw, kenn du ko inspecté. Mën naa am châssis ba dëng na, mën naa am na leen lu sa ne, mën naa am ay jéye, mën naa am airbag yi doxatul. Airbag ñun respecté wuñ ko. Ku sa airbag tàkk sa oto sax da nga naan non grand, lii mooy ni yàgg naa tàkk, ba ma ko yoree ba léegi day tàkk. Te boo naree faatu moo la ci moo maara day taal, ginnaaw Yàlla moom moo la ciy génnee. Donc ñu respecté wuñ ko, te loolu lépp dafa nekk ay jumtukaay ya nga xam ne dafa nekk ci oto yi parce que pour protéger le conducteur, l'usager.
Kon da nga gis ni limitation bi dafa am, pour ne pas répéter, dafa am des limites par rapport ak application bi, parce que mun nañ limiter oto ne 8 ans, bu ëppee 8 ans waru fi dugg, mais oto mun na am 4 ans ñu indi ko fi, alors que oto bu accidenté la woon. Donc dafa am des limites, war nañ gën a durcir vérification bi pour mën a contrôler oto yi dugg.
Voilà, ñun dañoo war a xool le fond, maanaam oto bii kat 2024 lañ ko defar, mais oto bi daa accidenté, châssis bi dëng dëng na dëngaay ba nga xam ne nii jubbanti ko day affaiblir le métal. Donc bés bu ko benn nit di dawal fii, mbëkk benn moto rek, xëy na oto bi châssis bi du mënatee absorber choc bi, conducteur bi n'est plus en sécurité. Donc oto bi waru fee dugg, bu fi duggee dañ koy sànni, parce que ñoom dañ koy sànni, dañuy jël oto bi sànni ko. Loolu la ñuy tuddee casse. Bu demee waa ji jël ko, jël li nga xam ne nee nañ lii kat baaxatul, ñu sànni, def ko recycler ko, jël moteur ba teg na la, jël kii. Boo amee même oto bu panne, même chose, mu jox la ko nga utiliser ko ci leneen. Mais waroo jël oto bi rek parce que oto bi am na 10 ans. Yenn saa sax damay gis suñu mbokk moodu moodu yi dañuy dem dans les casses, yor seen ay vidéo di lay won benn oto ne la oto bi 10 ans la am, 9 ans la am, mënul dugg Sénégal. Mais oto bi boo ko indi woon fii, oto yu bari moo leen gën 10 000 yoon. Donc loolu amul sens, amul sens. Ñun li ñu war a am mooy ñun dañoo war a fexe am ay oto yu compétitif, yu compétitive, nekk dans ne am en bonne santé, que ñu ne yooyu du fi dugg.
Ba pare yeneen yi nekk ci ginnaaw yaa xeeti, c'est des tombeaux ambulants, donc loolu musiba la.
Kon xëy na daal waroon nañu évoluer ba critères yi ñu changé ko, dootul nekk ci âge bi mais ci oto bi, ndax mu ngi en bonne santé wala.
Ci oto bi la. Ba pare ñun ci suñu en interne ñu am ñu maanaam am nañ ay critères sax, parce que tey soo amee oto ba nga xam ne amortisseur bi baaxul, boo demee visite technique doo jàll. Soo amee oto ba nga xam ne vitre yi nanguwul jóg, soo demee oto visite technique doo jàll. Soo amee oto ba nga xam balai essuie-glace yi doxul, xam nga yooyu yëpp sécurité la. Balai essuie-glace buy taw soo ko amul musiba mën naa am. Vitre yi bu oto bi di lakk maara day taal bunta jóg mën nga génn. Mais ñu tegaat yeneen charte ya nga xam ne dañuy éliminer d'office ay oto, mais doo éliminer waa ji otoom ba pare te mettre ko un système ba nga xam ne bu góorgóorloo tuuti moom war naa mën a jënd beneen oto. Léegi nag ci foofu ngay bàyyi yeneen oto yi ñu dugg. Léegi oto yi xam ne ñoom vraiment ay ñànkar lañ te ñoon ñun chaque jour ñu gis ko ñu wala ñu dugg ci sax, yooyu ñu fexe ñu ko génnee parc bi, parce que yooyu moom voilà musiba la. Am na oto ya nga xam ne moom wax dëgg fa Yàlla soo si duggee rek nga xool oto bi, maanaam carrosserie bi, oto ya nga xam ne pour ne pas citer le nom ay bërigo la ñuy jël tàpp ko ba mu tàpp def ko ay kii, boo bu kenn mbëkkee bërigo bi bu la jamee rek nga dee. Donc loolu musiba la.
Léeg-léeg nga dugg clando, ñaari fil la ñuy xëcc taqale ko pour oto bi tàkk.
Musiba la. Man mës naa dugg benn oto Colobane fii, dañoo dugg di ran dugg oto bi ba si yàgg jékkee-jékki oto bi démarré boppam di dem. Donc xam nga loolu façon yooyu ñoo fi am. Léegi nag loolu nag ñun moom la ñu war a fexe nuñ ko contourner. Mais à mon avis moom du sur l'âge, parce que boo demee Europe da nga fay gis ay oto ya nga xam ne ëppal nañ 15 ans te oto yi normal lay doon, oto yi du am benn problème. Man dem naa gis naa sama benn copain ba nga xam oto bi mu yor bu mu nee ma 92 la xaw ma 97, mais oto bu normal day daw normal. Te boo ñëwee fi oto yi fi nekk 1997, boo gisee ay clando la li sawaay di wax, ay fil la ñuy teg ñuy tàkk. Léegi oto yooyu nag ngay fexe noo ko génnee indil ñee oto yële, ñoom ñu mën kaa jënd remplacer ko pour bu dee seen business la wala seen usage personnel.
Ci wàllu automobile, am na lu ñu tàmbalee gis Sénégal depuis ces dernières années, muy importation de pneu. Bari na Sénégal, nit ñi tamit li ñuy panne pneu bari na, te pneu aussi mën nañ ni mooy oto. Loolu est-ce que yéen am ngeen benn analyse bu ngeen ci def par rapport ak importation pneu yi? Est-ce que am na réglementation wala lenn?
Waaw, pneu nag comme li nga wax, pneu moom mooy oto. Man pour man pneu li si ëpp, li ëpp solo ci oto mooy pneu, parce que tey même sa moteur su yàqoo, boo doon dawal ba moteur bi yàqu, oto bi day fay nga jàdd gaare. Yaakaar naa bon wala boog liñ ko gis bëriwut ku dawal sa oto ba moteur ba explosé, loolu bëriwut. Moteur ba day bañ a tàkk nga jàdd, mais ku dawal sa oto ba pneu ba explosé moom yaakaar naa ñun ñëpp ku ko gisut it dégg nga ko. Te c'est très très important, maanaam pneu dafa am solo trop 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 si oto, te ñun dañ koo ñàkkal fayda. Maanaam ñun moom pneu bu bees xalaatuñ ko. C'est vrai que pneu bu bees tamit daa excessivement cher. Par exemple tey boo bëggee jënd benn pneu 50 000, nga war cee changer quatre pneus 200 000, alors que boo demee si waa ji jaay occasion bi moom benn pneu 15 000 la koy jaay wala 10 000, le choix est vite fait. Donc loolu problème la. Mais pneu question de sécurité bu mag la, te gars yi ñun pneu yi usé yi, maanaam pneu yi nga xam ne ñee dañ ko utiliser ba ne lii baaxut, la ñuy jël dugal si ay conteneur indi ko di ñu ko jaay. Pire, am na nga xam ne bu oto bi ñëwee dañuy dessiner waat mbir mi, maanaam dañuy ut ay genre lame yu ñaw, dañuy dessiner rainures yi, parce que pneu daa am yu si nekk ya nga xam ne da lay permettre nga mën a xam ndax pneu bi dafa jeex wala jeexul. Mooy kii yi ngay gis noonu, trait yi si nekk noonu. Am na yeneen rôle yu muy jouer nag, mais loolu benn la ci rôle bu ba nga xam ne boo ko utiliser di nga mën a xam l'état d'usure du pneu. Mais bu ñëwee gars yi dañ koy gasaat gasaat ko ba mu normal, raxas ko ba mu set wecc. Su ma la tegalee ne la bu ma nee la bu bees la sax, boo moytul boo xamul mën nga kaa gëm, ma ne la occasion la 15 000. Mais pneu boobu boo ko monté te dëkk bi dafa tàng, tàngaay bi ñuy wax nag foofu la amee njëriñ, parce que pneu gomme rek la, gomme. Boo demee Kédougou il fait 40 degrés, naaj bi xëy 8 heures ci kaw goudron bi ba ngoon ba 15 heures, boo fa jaaree ak pneu bu baaxul, pneu bi day xolleeku. Waaw, man j'ai des camions yi nga xam ne dañuy def remorquage dem si àll bi, mais camion bu dem Tamba Kédougou jamono ji su ñëwee nga changer pneu par force, waaw.
Léegi nit ki moom nan lay def ba choisir pneu bu baax? Booy tànn pneu bu baax tey, ki yor oto di déglu, naka lay mën a tànnee pneu boo xam ne jàpp na ni lii adapté na pour oto?
Ah, moom daal li gën, l'idéal mooy mu jënd pneu bu bees su ko mënee, parce que pneu yi nga xam ne pneu occasion la moom amoo benn traçabilité, xamoo pneu bi ñaata kilomètre la daw, xamoo ndax dañ kaa retouché, xamoo si dara. Ba pare pneu tamit dafa bëri ay façon, maanaam dëkku tubaab yi ñoom dañuy defar pneu pour neige. Bu neigee pneu bi ngay monter bokkul ak bu été jotee pneu bi ngay monter. Bu dee yow da ngay daw ci suuf bokkul ak bu dee yow dawoo ci suuf. Bu dee da ngay daw ci ban bokkul ak yow dawoo ci ban.
Yooyu yëpp ay information la nga xam yenn saa da ngay gis benn oto bu ñëw sama garage, nga yëkkati ko, ñu monter si pneu neige, pneu nga xam ne waa ji neige la ko defaree, ñu di koy dawal Tamba. Xam nga kooku musiba la. Donc information yooyu yëpp tamit, parfois même kiy jaay sax moom il a pas ces informations. Moom benn grand mooy nekk États-Unis, envoyé ko conteneur u pneu muy jaay. Donc yooyu yëpp moom daal, comme li ma waxoon bi may commencer rek, boo yoree oto, am na nga xam ne da nga koo war a informer wu, au moins nga téye ko, parce que xam ne yow li nga yor, à part l'aspect bi mu lay jëriñ nga dugg si dem fi nga war a dem, kii mën na nekk un danger contre toi-même, te information yëpp da nga kaa war a am.
Est-ce que am oto am na tey, yaa ngi wax sànq wàllu identification, am na des informations, est-ce que nit ki tey ki yor otoom am na fu mu mën a consulter ou bien possibilité xam, wala mu ñëw ci mécanicien bi, yow mu seet si la ne la damaa bëgg kat su may jëndi pneu nii laa ko mën a xàmmee, pneu bi moo adapté ak sama oto?
Waaw, parce que oto bi bu ko def, bu ñu defaree oto bi, surtout oto yu bees yëpp, pneu yi ñu war a jël dañ ko ciy bind. Boo jëloon pneu yi sànni, boo tijjee porte bi ñu ne oto bi pneu bii lay jël, dañ ko ciy bind ci benn plaque taf ko si. Bu fekkee ne dafa mën a jël ñaari façon yu bokkut tamit, dinañ ne la mën naa jël bii wala mën naa jël bii. Mais fii da ngay gis waa ja nga xam day dawal oto ba mu neex ko, mu ne oto bi daa suufee, man koñ bi ma dëkk daa bëri ay doodaan, léegi damaa bëgg oto bi gën a njool, léegi pneu bu gën a njool bii laa bëgg. Nga dem ci benn waay mu ne la waa pneu bi moo gën a njool, effectivement moo gën a njool, mais mënul dem ci oto bi. Soo ko defee ci oto bi, tu te mets en danger, parce que pneu ni nga koy gis noonu dafa am ay cotes yu ci nekk ya nga xam ne boo ko respecté wul, sa même mën na jouer sax ci sa freinage, parce que boo freiné pneu bi day taxaw, kees gi day déplacé wu, comprendre nga? Donc am na ay normes ya nga xam ne en avant, à l'arrière dañ ko war a respecter pour kees gi du mbëkk pneu bi, wala boo freiné d'urgence mu mën a taxaw normalement. Mais gars yi dañ naan waaw, oto bi damaa bëgg mu gën a njool, kii changer lay amortisseur, jël oto ba nga xam ne dañ koo defal amortisseur yu toll nii, mu yokk ko, nga freiné, amortisseur ba damm, nga faatu, yaa maara day taali, wala nga def ci pneu ba nga xam ne adapté wul. Yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Modification ci boppam la ñu war a moytu, parce que modification moom bu dee war na am possibilité de modification rek, constructeur bi da ko si mentionné. Su ko si mentionné wul nag, loo si def moom c'est à tes risques et périls.
Ci côté boobu noonu, parce que dafa ma intéressé, dama seetaan benn vidéo. Benn waay dafa yor benn Ford Fusion la yor, di ci def benn vidéo, mais dafa expliquer waa ji, parce que seen modèle day suufee, mais nee na mu ne waa ji ki muy expliquer ci vidéo bi que oto bi dama ko tóoj, dama ko yëkkati ba mu xaw a jóg, dañ ko modifier. Loolu kon wóorul.
Waaw, loolu wóorul, à moins que ki la koy defal moom xëy na mu am ci ay dalil daal. Moom peut-être que moom c'est un ancien de Ford, il connaît les rouages, tout ça. Mais daal jékkee-jékki rek jël sa kii oto yóbbu ko ci un mécanicien standard, ne ko oto bi daa gàtt, léegi amortisseur bii laa bëggoon ñu def ko ci. Am na nga xam dañ koy defee ci amortisseur, am na nga xam dañ koy defee ci nu mu tuddati, ci pneu, parce que pneu bu gënee njool oto bi day gën a siggi tuuti, amortisseur yi boo ko yokkee tam oto bi day gën a siggi tuuti. Mais bu ñu fàtte ne loolu lépp c'est un ensemble, c'est une conception, maanaam loolu dañ koo defar sur ordinateur, animé ko ba mu dox, bañ ne lii amul benn risque, ñu defar ci benn modèle, jox ko benn pilote ba nga xam ne moom loolooy liggéeyam, mu dawal oto bi dans un circuit, freiné, yéeg doo daan dugg ci suuf, génn ne lii baax na. Yow nga ñëw jël ci benn donnée changé ko. Muy mel ni femme bi togg rek ne la defal liitaru dëwlin, defal lii, defal la lépp, bindal la ko, nga ne non, bàyyi ma def 2 liitaru dëwlin, mun naa am boo yekkee ceeb bi kenn du ko lekk. Donc différence bi foofu lay nekk quoi.
Parce que da ngay wax ci danger yi nekk ci wàllu modification, mais ci suñuy réalité la bokk. Di nga gis koo xamante ni xëy na moteur beeg yooyu rek la fay bàyyi, mais li ci des, même habillage bi sax daf koy teggi teg fa leneen. Da ngay gis douane léeg-léeg mu jàpp oto, ñu gis ni kayit yi xaw na waraloo tuuti ci suñu biir. Lan moo koy waral ñuy am xememteefu di soppi woto yi ñuy dawal léeg-léeg? Ndax ñàkk xam la wala yi tamit xëy na bëgg lu yomb?
Waaw, ñàkk xam la ak bëgg. Xëy na yenn saa yi nga bëgg a comme li ma doon wax sànq si âge oto yi, da ngay gis ka nga xam ne moom day yor benn 407, dawal na ko fi 10 ans wala 15 ans, léegi am benn frère am wala moom si boppam mu dem Europe, gis fa beneen 407 mel comme boobu teg teg, mais bee day set wecc, mais munu ko dugal si dëkk bi, wala boog bu ko fi dugal pièce détachée la ko mën a dugalee. Léegi nu muy def mooy day dem jël oto boobu indi, déshabiller ko. Moom xam lu mu soxla ni châssis bi nga xam ne si la ñuy bind numéro châssis bi nekk service des mines, loolu kese la soxla. Loolu léegi bu déshabillé bee ba mu set wecc, monté ko si oto bi. Te ñu bari lu ñu xamul, man am na benn jour ma jëflante seeg benn policier, mu ne ma su fekkee sa oto da nga soxla sax déshabillé ko def si beneen habillage, da nga war am autorisation de la douane. Mais ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko. Moo tax yenn saa yi nga gis benn 407 si mbedd mi day bees tàq, da lay leer ne oto bii c'est pas possible quoi, parce que avec son âge mënul beesee nii, mais day nekk si dëkk bi di daw, te alors que là ça c'est même interdit par la.